Tabaarakallaahu, biir hôtelu Nourou Salah, Muntazam Voyage ak docteur Muntazam. Docteur Massa Coono, maa ngi gis ne yaa ngi jógee léegi ci intervention ci maladie. Après min na moom, il faut ma jël la ci biir hôtel bi, ndax docteur sonnoon na di dallu, maa ngi moom a bokk néeg ak Ahmadou, waaye teewul laataa muy jóg fëgg nañu fëggati, xaar xaarati ba docteur mujj na jël bagage yi yéeg ci kaw. Lan moo gënoon a fës ci intervention bi, ñi nga xam ne ñoo jógee mun na luñ gën a jàmbat?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Massa coono.
Macha Allah, waaw, ñëw coono gi ñu bokk, coono gi ñu bokk. Waaw, gis nga de, suba ba tey ñu ngi doon récupérer, ndax boo récupéré wul, gëm naa ne doo mën a efficace après midi bi.
Effectivement.
Moo taxoon daal ñu xaw a noppalu tuuti suba gi. Léegi ñu ngi ci malade, ñuy dugg chambre par chambre di xool tawat yi nga xam ne amoon nañ ay tawat mun na ñu contrôler leen fii. Ñi nga xam ne tamit jóge nañu mun na ñun ñëpp ñu xool leen par benn benn.
Macha Allah.
Tabaarakallahu, alhamdulilah. Ñi nga xam ne am nañ ay jafe-jafe, lu ci ëpp am nañ ay brûlure, maanaam ay ampoule ci tànk yi. Ndax dox bi ñu dox te mu bari diggante Musdalifa, Jamra, jóge Jamra Makka dellusiwaat, mun na di dem Jamra di ñëwaat. Ay doxu 2 heures, 3 heures de temps. Donc ñu si bëri, surtout soxna yi, am nañ ci am ay ampoule, ay tànk yu metti, ay Lakk.
tànk yu metti.
Donc ñu defal ay pansement fii, defal leen ay soins locaux. Am ñoo xamante ni tamit seen tànk yaa ngi metti, ñoo xam ne ñu ngi socc, ñu ngi grippé, ñu ngi sëqat, ñu ngi am ay problème respiratoire comme man nii rek.
Ñu ngay
Ak yëpp.
Tabarkalla.
Gars yi ñu ngi socc, ñu ngi sëqat, ndax fu ñu dem tëdd, matelas yi c'est sur le sol, ay tapis la, donc day am poussière. Ak poussière bi ñu nekkoon Musdalifa di for xeer yi, ak coono jooju noonu ak tàngoor bi yëpp dafa déclenché ay rhinite, ay bronchite. Donc ñu ngi leen jox ay antibiotiques, di leen jox ay antalgiques, di leen jox ay garabu sëqat, di leen jox ay soins yoo xam ne bu ñu ko jëlee, incha Allah, xëy na fii ak 2-3 fan ñu nekkaat ci jàmm, incha Allah.
Macha Allah. Yan garab moo gën a fës ci yi ñu leen jox? Wala sax dama lay topp nga won ma sa valise bi ak garab yi nga xam ne donte yu bari wàññeeku na.
Waaw.
Ñëwal, kaay ubbil ma sa valise bi, ma woon ko gars yi.
Bari na.
Antibiotique yi.
Antigrippal yi, antidouleur yi, anti-inflammatoire yi. Yooyu noonu daal mooy li nga xam ne mooy li ëpp li ñuy joxe.
Ñëwal ma topp la, docteur Muntazam. Ma njëkk a jël fii garab yi. Lalu docteur ngi nii, sama bosa ngoog ak bu maala. Yenn yi daf ko jël mu jege ko, nga xam ne chaque minute ku fëgg rek fekk yenn yi mi ngi ci wetam. Mais ma wan leen valise am bi, ah, valise bi, ñu xool garab yi ci gën a fës.
Ay paracétamol moom bari na ci.
Paracétamol, ok.
Ak ay Vitacol ak ay garabu grippe, am na nag yu jeex. Antibiotique yi presque ñooy njëkk a jeex. Ak garabu sëqat yi, garabu soj yi, ay garabu diabète, am nañ garab yëpp, garabu tension. Macha Allah, la mu daal Multazam daal ñoom amuñu seen fay. Ndax teg nañu ci ay conditions yoo xamante ne ay frotté la pour ku am jafe-jafe ñu frotté la.
Frotté.
Yii pour ku lakk ñu defaral la ay traitement, ay soins gaaw.
Lakk, comprendre ma, ñu bëri ñuy seetaan duñ comprendre lakk, maanaam lakk ci lan?
Brûlure, maanaam gis nga, xam nga dafay tàng.
D'accord.
Dafay tàng te.
Waaw. Wala ñi ngi sant. Bismillah.
Jëlal, jëlal foofu.
Jëlal, jëlal.
Xam nga tàngoor bi. Tàngoor bi day jékki-jékki. Des fois gis ñoo xam ne dañuy xër. Dem ba benn endroit si seen daal di dox.
D'accord.
Ndax dugg ci benn place boo xam da ngay jàpp ne place bi sell na lool, te dëgg la sell la. Mais mu nekk dër wala mu nekk goudron. Nga ñëw dox ci sa tànk. Wala nga sol dàll boo xam ne, parce que fii bëri na ay façon dàll. Am na ay orthopédique, moom lañ doon conseillé nit yi. Mais am na ñoo xam ne dañu jënd ay dàll yoo xam ne typiquement plastique lay doon.
Dafay woyof trop ci rax.
Plastique yi boo ko solee, c'est pour nga dox ay 10 minutes, mais boo doxee 2 heures de temps, plastique bi day jàpp tàngoor bi, tàngoor bi daal di yëg ci sa tànk.
Te yaa ngi ma doon expliquer ki am diabète mën na dem bay lakk te du ko yëg.
Doo ko yëg. Ñooñu mooy ñi nga xam ne am na ñoo xam ne am nañu diabète sax, dinañ yëg seen ampoule gaaw, daal di mu def ay ampoule kese, maanaam ay genre futu futu. Mais diabétique yi dañuy dem ba mooy egg stade brûlure. Rien, parce que boo diabétee, sa capacité de ressentir la douleur day wàññeeku. Baisse de la sensibilité sur la douleur. Donc mën nga teg sa tànk fii lakk te doo xam ne
te doo ko yëg.
Même boo ko tegee ci safara sax, ki jabetul du mu koy gaaw a yëgee, ki jabet mën naa lakk ba xaw kii nga soog koo mën a gis. Da nga koy gis sax doo ko yëg. Gis ni tànk bi ñuul na wala tànk bi am na benn lakk-lakk. Loolu am na fi, am na ci ay, am na ci, am naa ci benn góor fii boo xamante ni dafa dem jumaa, jumaa ja fees, mu dem toog foo xam ne ci soleil bi la, midi midi ci màkk, nga xam ni soleil bi ay 45 50 degré lay doon.
Ajjuma la julli ji woon.
Ajjuma. Mu ñëw rek, militaires yi, policiers yi bloqué, ne ko fii ngay lal, mu lal ci suufu naaj bi, moom talal ay tànkam ndax mënu ko lem. Mag la, diabétique la. Ni mu tàllal ay tànk yi moom, waxuma la sax lakk ci suuf, mais lakk ci, dafa lakk ci tibia bi. Mu def ay ngandam ampoule. Kooku nag moom dañ ko war a sax évacuer ndeysaan, incha Allah fii le 11, bokk ci vol bi njëkk a dem. Ndax dafa dem ba def ay phlyctène, def ay brûlure. Defal naa ko ay soins, defal ko ay Pansement bi dañ ko mujj waajal évacuation, incha Allah.
Est-ce que macha Allah.
Te kooku diabétique la, parce que moom daawul yëg tàngoor.
Du yëg lakk-lakk bi.
Moom depuis Médine sax amoon na ay problème, depuis Médine amoon na ay problème ci tàngoor bi, ndax dafa doxoon ci jumaa Yonent bi ci dër bi. Mu ñëw def koy lakk-lakk, mais boobu teeloon nañ ko faj. Mais bii nii ci kaw moo lakk-lakk yu rëy. Ñu defal ko, ñu xolli ko, defal ko ay pansement, mais xam naa.
Te loolu yëpp baax na ñuy déglu orientation yi ngi leen di jox.
Orientation yi, teel a fagaru. Am na ñoo xamante ne am nañu ay feebar yoo xam ne depuis Sénégal lañ ko war a jëlee, lañ ko war a artu. Yor say garab ñëw. Ba pare ñu lay wax ni bul def lii, bul dem heure bi fii, bul dugg fii heure bi. Booy dem solo lu gudd, bul toog fu am fu naaj am. Boo demee naaj bi rek nekk fa, nga dem wut fu am ker julli fa, wala nga
Boo ko amul nga dellusiwaat sa hôtel.
Parce que da ngay am jafe-jafe joo xam ne après say farata mooy am problème. Mën ngaa war a tawaafi, doo xam nooy tawaafee. Parce que nit ñi bu ñuy dem mënoo ànd ak nit ñi, te màkk am na benn jamono buuxante mooy am. Luñ ko organiser organiser organiser, bis yi bu taxawee hëpp nit ñi dañuy xaw a buuxante, te boo amee yenn góom yi doo ci mën a bokk.
Macha Allah, am na solo. Ba tey ñu continuer ci garab yi. Garab yi.
Garab yaa ngoog de.
Waaw, li tàkkol de moom xam naa du fi doy moom. Lii garabu lan la?
Nga de moom du fi doy. Lii ay pansement la.
Pansement, d'accord. Defee pansement.
Pansement. Lii mooy li ñu xoolee suukar si.
Ok.
Chaque jour dañ koy xool, gis nga sama
Am nga fi ay diabétique yu nga yu bari tamit.
Am naa fi ay diabétique yoo xam ne fii ay xamee, am na yoo xam ne dañuy indaale seen diabète. Mais ñu ngi leen xool bu baax. Yi ay compresse la, yi ay garab pour biir yu métti yi, parce que des fois yenn lekk yi.
Espace fond.
Waa espace fond lii pour estomac yi day bari. Parce que fii lekku naar yi yaa ma gën a xam. Donc des fois du am cafka. Ñu def ci ay kaani.
Waaw.
Ñu yëngal seen estomac yi. Maanaam daal yenn garab yi nag jeex na, mooy surtout antibiotiques yi ak garabu sëqat yi.
Waaw.
Tuuti moo ci des, dañ koy xaw a sakkanal pour ñu gën a gën a gën a sonn.
Macha Allah.
Mais naam, bu fekkee ne garab yi am na yu wàññeeku, dañ lay bindal ordonnance rek. Fii ci hôpital bi fii. Pharmacie yi am na.
Ah, mën nga bind fi ordonnance, ñu dem ci kii jënd ko.
Léegi léegi rek am na ñu mu bindal, surtout ay vitamines pour lekk. Am na ñoo xam ne dañoo dem ba seen làmmiñ safatul dara. Donc dama leen bindal ay garab yoo xamante ne pour ay appétit, ñu dem.
Ñu dem pharmacie jënd Te fii baax na ñu xam ko, mooy boo demee bëgg yenn garab yi, boo amul ordonnance, bokkul ak Sénégal, duñ la ko jaay.
ci pharmacie bi, incha Allah. Waaw, non, fii moom fa ñu bindal.
Fa ñu bindal.
Fa ñu bindal la moom docteur, wala nga passé, wala nga ba foofu ñu passé woo la. Nga wax ñoom téléphone, maay docteur bi, ñu en anglais ñu wax, ñu jox la garab yi.
Ñu mujj la jox.
Voilà.
Mais macha Allah daal am na solo. Pour yu mel ni te beneen bi ngay fàttali tamit, waxoon nga ko gaa bi ñu jógee ko mun na suñ dernière sànni jamra bi. Mooy agence yi ni ñuy jël responsabilité bu ñu amee yenn nombre yi ñuy indi médecin, ndax yow fii yemoo rek ci ñi nga àndal muy waa Muntazam, mais yeneen ujaaj yi sax ñoo la gën a sollicité que waa Muntazam.
Dëgg la, loolu mooy la ñuy waxoon ci vidéo ba le passé rek. Mooy ñëpp ngay soxla. Parce que camp bi ñu nekk camp Sénégal la. Ñun bien que hôtel bi ñu nekk y a au moins 4 5 agences ci biir. Samay ujaaj ñu ngi ci trois paliers. Su ma fëggee buntu bi, fëgg buntu bi, dama tëjee gis ay ñu sol yeneen yére, ma xam ne ñoom la, mais dinaa waxtaan ak ñoom. Des fois ñu sollicité ma, docteur lii lii, ma jox leen. Ci garab yi sax mu deuxième laa jël. Xam nga ndax dañ ko permettre.
Ah, bien sûr.
Waaye comme faj la rek. Waaw, ñun ñëpp.
Comme ni ñuy sollicité oustaz bi.
Comme ñoom tamit des fois gis benn docteur ma ñëw mu ne ah docteur diw jaaroon na fi. Loolu la dañuy partagé loolu liggéey bi daal. Waaw, mais ñun ñëpp ñoo ko bokk. Waaye daal comme li nga wax, agence yi ku ci am quota wu 50 jëm kaw. Wala sax moins de 50. Parce que boo yor ay nit mën nga ci gis ku nekk, te aj bi Sénégal dañoo baaxoo di xaar nit am 60 ans nga yóbbu sa waajur wala 70 ans. Donc ñi ci mage ñu bari lool. Waaw, surtout jigéen ñi. Mage nañu, âgé nañu, am nañu poids, am nañu ay yenn xeetu feebar yi ba pare di ñëw màkk. Donc doon na baax agence bu ci nekk am sa benn docteur. Jël ko indaale ko, mu def benn genre au moins di suivre, di leen suivre ci hôtel yi. Ku ci am jafe-jafe mu xool ñu lay orienté ba yóbbu la hôpital.
Macha Allah.
Moo gën ngay daanu fii di am ay.
Même ku ko ci amul nga dem consulter docteur, garab yi mënta ñàkk. Surtout yi mënta ñàkk.
Mënta ñàkk.
Ndax ku ñëw moom fii Màkka indaale woo garab agence te sa malade indaale wuñu garab moom musiba mën na am.
Jafe-jafe bu rëy la. Jafe-jafe bu rëy la. Ñun nañu procédé ren mooy dañoo fexe bu bind ordonnance. Jox ko majorité nit yi.
Waaw.
Bu ko defee ñoom ñu gànnaayoo seen i garab. Bu ñu amee dara ñu vocal ñu. Def leen nangam wala ñu xam li ñu war a def ñu def ko. Bu ko defee du gaaw a sori.
Macha Allah.
Loolu tam loolu ci baax la, mais même boo amul docteur nga am sa valise garab. Ba pare di jokkoo koo xam ne mën na joxe garab, ndax garab n'importe comment lañ koy Moo tax daal def naa ànd ak fajkat.
Lañ koy joxe, bien sûr.
Ànd ak fajkat lu ci am solo la daal.
Macha Allah.
Xam ne au moins dina mën ne joxe lii, bul joxe lii, balaa ñu joxe ay problème, indi ay problème daal.
Am na solo, jërëjëf docteur Mouhamed Rasoul Ba, macha Allah, di ko jaajëfal bu baax ci disponibilité bi, waaye tamit jàppale ujaaji mi ngi noonu. Garabu Muntazami tey lañ leen doon wan ak docteur ci gannaaw biñ ko gisee mu dem def intervention ci kaw ci suuf ak maladie fi ne, ujaaji fi nekk ñëpp ñi fi jógee mun na xam ngeen mun na moom avec son nu ak tawat baax na buñ fa jógee ñu consulter leen, jox leen tamit garab yi ñu soxla, macha Allah. Jërëjëf docteur.